Décision nga mujj jël?
Fu mu nekk nii moom xawma sax lan laay def, dama jaxasoo.
Nga dëgër bopp. Wax naa bay bëgg a dee, wax guddi, wax suba, wax ngoon. Ah, leneen loo def lu dellu sa sëy bee, tey sa jëkkër uuf sa doom, xamatuma ci yow dara. Yow waaye yow sax wax ma la waa ji la woowoon di la expliquer kaay bi, xam nga kan la?
Ah, macha Allah. Ite mooy doon dem màkk nag dajeex Kaaba ga. Maski toggaloog la. Kii de togg togg rek lay def. Gis nga li ma xalaatoon bëgg ko bi ma yeggee moom laa fekk mu defar. Maas kii de ku jara bàyyi ci kër gi la.
Yaay, xam nga ne décision bi nga, yaay, décision bi nga bëgg jël man ànduma ci. Te xam nga ne sama jabar su ko yëgee dafay gën a mer.
Man dama seetloo ànd wala sa jabara la moom. Yow man kii laa bëgg, ñuul kukk wala xees pecc, man timpi tàmpa waxuma ak moom.
Yaay, man sama jabar man dama ko bëgg te jaral na ma lépp li ma am.
Bu la ko jaralee da ngay tëdd ci raay bi, train express ñëw.
Man daal d'accord ma ci.
Man dama
D'accord ma ci de.
Sikki mam bi mel ne njàmpe ñax kii. Man de maa ngi ci kii ba géej gi fer ba mu des walaat, maa ngi ci moom.
Maman, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ça va bien.
Ça va, sant Yàlla.
Mbaa ñëpp jàmm?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Toogal, toogal.
Merci beaucoup.
Alhamdulilah.
Mbaa ñëpp jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Fall la deex.
Kan man Fall laa sant, waa Fall.
Sa sant bi dafa neex.
Ah waaw, yow nag?
Man Fall laa sant.
Fall.
Waaw, inspecteur Fall.
Inspecteur Fall.
Waaw, inspecteur des impôts et domaines.
Impôt domaine de Dakar.
Waaw, trésor général.
Waaw.
Man maay kilifa gi.
Yaay directeur général bi. Macha Allah, macha Allah.
Xanaa madame Guèye?
Madame Guèye maa fi. Dafa génnoon.
Moom laa doon seet.
Ah waaw, nga doon seet. Mais xam naa ne du yàgg, léegi mu ñëw, mën nga toog xaar ko.
Xam nga man sama chantier yëpp moom moo koy liggéeyal. Mais je vous assure, bi ma yëgee ni dafa am ay jafe-jafe ba léegi, daanaka man dundatuma. Parce que nag du ma la nëbb, am naa ci moom cofeel lool. Te jaral na ma lool. Te xam nga jigéen ñu mel noonu en situation, embouteillage bi dafay bari. Te man bugguma kenn jiitu ma ci. Lu ma man maa ngi koy def.
Waaw, kon si je ne me trompe pas, kon yow yaa fi yónnee fleur yi démb.
Maman, noo xamee loolu?
Ah waaw, yow xale bi nga jox fleur yi ñu la décrire, da nga ñëw rek ne tëll rek mu sama mémoire rafraîchir.
Seen nga fleur yooyu ngay gis, inspiration la. C'est-à-dire moom yére bu ma xalaat ni moom lay sol, mais moom lay def fleur.
Loolu moo tax ñu ne je choisis l'amour dans la solitude, car dans la solitude personne ne t'appartient sauf moi.
Xam nga lu mu bëgg? Yii nga jàngal ko, man sax nga jàngal ma ci, ma di ko ko wax.
Toi, tu vis dans l'antiquité. Tu es romantique.
Lu nu wax ci trésor?
L'argent.
Trésor, l'argent. Dinaa la jox ba nga doyal. Trésor, l'argent.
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 Mais l'argent ouvre toutes les portes.
L'amour.
L'amour. Xaalis, la paix.
La paix.
Merci beaucoup.
L'amour.
Yow baax. La ilaha illallah. Ay, jàmm dikk na di. Kii dama koy doom. Kii faaw ma jël ci xaalis bi liggéey ko dëddale kook maas. Kii takku ko. Loolu laay def.
Bonsoir. Mais ça, c'est pas Dan Thiam.
Eh, monsieur Fall.
Ah oui.
Ça va bien?
Mais Thiam.
Ça va.
Toi ici.
Gis nga ko de.
Mais décidément, toi, tu es partout.
Macha Allah, je suis partout.
Mais les défis.
Madame Guèye laay seet.
Xanaa frère am nga?
Non, dañoo xamante rek, dañoo xamante.
Yow sa affaire leerul.
Non, moom.
Dan. Mais gëj nañ gisee.
Gëj nañ gisee Incha Allah dinaa jaar, je passerai incha Allah.
Il faut passer au bureau. Le grand Dan Thiam.
Monsieur Fall.
Génn na ci suba cuy. Dem na.
Génn?
Waaw waaw.
Fan la dem?
Ah, lu ma ci xam, mag muy dox soxlaam.
Yaa xam fan la dem?
Waaw, yow de, yow loo dégg, français wala anglais? I don't know. Ah.
Yaay.
Ah.
Est-ce que mën naa toog xaar ko?
Déedéet, mënoo koo toog xaar de. Kooku bu génnee du teel a ñëw de.
Yumpaañ. Yumpaañ, man la Dan.
Ah, waa Dan.
Ñoo ànd.
Ah, waa Dan, doo teel a wax.
Man la Dan, ñoo ànd.
Ah, doo teel a wax nag.
Ñoo ànd.
Ah waaw.
Ñoo ànd, sama xarit la. Yumpaañ, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Alhamdulilah. Gëj nañu gisee de.
Ah, dëgg la kay.
Na ngeen def?
Naka waa kër gi?
Ñoo ànd.
Ah.
Ñoo ànd, waaw. Sama xarit la, waaw. Sama xarit la, ñoo ànd.
Ah, bisimilah, bisimilah.
Ñoo ànd.
Bisimilah.
Ñoo ànd. Entrez. Entrez. Excellent. Excellent. Yumpaañ, na ngeen def?
Sant Yàlla.
Ana Ismaïla sama xarit. Is moom gëj naa ko. Excellent, toogal, toogal. Maas, toogal. Na ngeen def?
Ñoo ngi sant, ñoo ngi sant bu baax, macha Allah. Naka xale yi?
Ñoo ngi sant Yàlla.
Soxna si nu mu def?
Ñu ngi fay, Ñu ngi fay, ñëpp a ngi ci jàmm.
Mooy kuti kuti rek. Ndeysaan, sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah. Kii monsieur Niang la.
Monsieur Niang, waaw.
Suñu grand la.
Man Fall laa sant, Fall. Fall, Fall.
Li doonoon suñu tànk daal, yumpaañ, mooy wax dëgg Yàlla diggante monsieur Guèye ak madame Guèye.
Waaw.
Fanta Siro bi ci am nii moo taxoon ñu ne nañu ànd ak suñu grand bu baax bi, monsieur Niang, ñu ne nañ ñëw fii fekk ko fi. Ba ñoom ñaari waay dencante yi waxtaan ci seen biir. Ba trouver solution dafa gën ku nekk nekk ci sa coin.
Nga ni ñu trouver la.
Ñu toog waxtaan.
Waaw.
Buñ toogee waxtaan, ba trouver terrain d'entente.
Waaw.
Jàmm dellusiwaat, ñu delluwaat ci seen sëy. Dafa gën ku nekk toog ci coin. Loolu daal moo doonoon suñu ay tànk. Ah, grand, kon kàddu baa ngi noonu.
Ñun daal suñu tànk loolu la.
Waaw.
Di ñëw pour dox doxu jàmm. Te di la ñaan aussi su ñëwee rek nga yeggee ko. Comme que nag yoon yemul ci benn te ñëw nañ gisuñ ko. Ñu ngi xaar rek, Yàlla baax na. Beneen yoon du ñàkk.
Sant Yàlla.
Te
Sant Yàlla bu baax. Xam nga sama jikko. Xale bi nag, diir mu dugg sama kër, seetlu naa ko. Ndax dama ko daan séen rek. Jotaay yi sax duñ bari.
Dëgg la.
Ndax mbokk gi ni mu jaxasoo.
Dëgg la.
Waaye gis naa ne ku yaru la. Waaye dafa mer. Comme dafa mer nag, mënuma koo sañ a fal. Mbaa ma koy bundu xataal.
Dëgg la.
Su ma ko defee, mu fige. Du baax.
Dëgg la.
Te nag daanaka dafa mel ni rek wax bu sama dajee gestu la. Man démb ba sànq rek ba mu toogee fii di ma tàggu, maa ngi ciy ñur ñuree tenteeg moom.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ne ko nag sër yi, da ngay muñ.
Te nag waxoon naa maas mi ne ko, mère position bi mu ci nekkee.
Waaw.
Kii mënta doon nekk jigéen daw dugg këram.
Ah.
Mu ñab ñabal ko ne ko génnaatal.
Waaye nag sa xarit bi dangaa war a wax ak moom. Dafa dégoûté de.
Dëgg la.
Dafa dégoûté.
Dëgg la, dëgg la.
Te dégoûté baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Xaaral sax ma xool Ismaïla mu jéem a leen xoolal ba xam fu ndax sori.
Déedéet, waaye jar jar sonn yu
Bàyyi rek, bàyyi ma ko, Ismaïla mi ngi tëdd nii ci biir.
Ndeysaan.
Defu dara.
Gis nga yaay yi de. Gis nga ko de.
Niru na ku baax na.
Ku baax la.
Show bi lu mu wax rek nel waaw quoi.
Ismaïla, terewuma la woon WhatsApp. Ku woor sa cër yëpp dañoo war a woor.
Yaay, lii la moo ci nekk?
Baaxul.
Da ngaa mettil diine bi nag yaay nag yow.
Waxuma la tey, man xuloo ma. Ma ne demal nga taxaw ci buntu kër gi. Pour la madame Guèye, waa këram yëpp, jëkkëram a ngi fi ànd ak ñu baree bari, neen dañ ko ñëw pour jël si ko. Du ñëwee rek nga ne ko bu mu ñëw, nga wax ko ko daa dem marché mook seen ak Paal, waaw.
Léegi ñoom la ma ñu koy jël si?
Moo tax ma wax la ko, bugg la gis jëkkër ji, doo ko dem nga avertir ko balaa moo dugg si. Wàcce na.
Ñeenteelam la woon.
Gaawal waay, gaawal.
Ñeenteelam la woon.
Gaawal dem. Ismaïla daal war ngaa wax ci moom, nelaw rek. Ci koor Nelaw rek.
Gis nga la.
Koor gi moo leen jàpp.
Wallaahi.
Xaw ma sax man lan la. Lan la?
Sa jëkkër mu ngi gaale ak ay paa. Comprendre nga? Waaw. Mère nag moom la tegal la ko.
Xoolal léegi nag, waaw, xoolal suñu demee nga def ma signe. Eh, Foo jëm? Def leen ma signe rek, maa ngi fi, ok?
Waaw, baax.
Doo def naa yow tamit nag.
Yow nañ dem rek.
Ndeysaan, loolu laa leen di wax ni man leen kër gi. Fi laa yaroo, fi laa defee lépp.
Ii, fi la curkee.
Wallaay.
Kii yaay na bëgg ko.
Ndeysaan.
Bëgg ko, bëgg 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 ak bëggoon du te.
Wallaay, wallaay, Wallaay. Maaleykum salaam.
Seen Fall. Ñoo ngi fi rek.
Ça va, alhamdulilah.
Ñëw nga.
Waa, ñëw naa.
Ah waaw, yow da seen Fall.
Seynabou.
Waaw. Sa doomu papa. Te ngeen nekk ndawoon ci kër gi.
Seynabou toll nii.
Dafa màgg.
Mais Seynabou màgg na de. Du bànjaal yow kër gi ku dem rek keneen ñëw. Moo taxit dellu si na.
Yow.
Dellu si naa.
Xoolal, gis nga yow balaa ngaa dellu.
Mère, dama ne dellu si naa.
Balaa ngaa dellu si waxal ak man mii, man ngay waxal. Xam nga ne yow. Man mi nga trahir, trahir yow mag.
Déet mère, magee ma trahir.
Ah Seynabou.
Waaw mu pay.
Ana ki nga àndaloon?
Dafa am fu mu jaar.
Ah. Ah waaw, eggal ci biir yóbbul bagage yi. Yóbbul waaw.
Ah, àdduna de mi ngi nii. Wala kii rek bi ma fi mujj daanaka boobu xale Ah Man kay mère dellu si na, dinaa dogu si.
bu ndaw. xale bu ndaw. Yow kay dogu si.
Dinaa dogu si.
Te bul fàtte fruits yi.
Acca sama gars yi. Acca kon.
Waa kay, waa kay, waa kay Fall Fall. Waa kay ñang baal, ñang baal. Merci waa kay. Waa kay yaa ngay def. Waaw, góorgóorlu rek. Góorgóorlu. Boo demee rek nga jàpp ci kii bi. Newu fii man kay dem.
Boy. Boy, doo ci jàpp nga bàyyi sa portable nga dem nga julli balaa mère bi di ñëw.
Ça doo bàyyi heure bu ñu toogee ma concentré nga may woo dama def lii, dama def lii. Bàyyi loolu waaye.
Non mais dama xam ne mère bi suñu fekkee bàyyi daf ñuy grillé bàyyi.
Mais da ngay julli bu may julli loo.
Man booy bokk ma ak yow, man dama respecté diine gi, demal julli.
Saa yi li nga xam ne yëpp waxuma ko. Sa cousine bi bàyyi. Booy fan yëpp jàppoo rek laa bëgg. Ba mu si jàpp ne ma jël xale bi booy.
Booy
lu la fen de. Fan yëpp heure mu gis dugub beeg génn bi may def ni yëpp moom la de.
Wuy ma booy bi ñu mature la bëgg te fils da nga immature.
Dama la benn affaire, xale yu jigéen ñi amul mature amul immature, booy immature yi lañ gën a bëgg ko ñu mature yi. Saay wuy ma, li ma la c'est facile, jàppale ma ma jël xale bi.
Ji booy bàyyi noonu yaa ngi noonu.
Yaa ma booy bi ngay siisu ni di def sa affaire xale yi.
Siisu ma, man dama lay wax kii paa yi lay wër.
Booy bi.
Paa yi lay wër.
Man jaral na mu nekk pas Sonko. Loolu daa metti.
Dama.
May dem ab sama 4x4 ñëw fii seere. Waaye noonu lay doxalee noonu.
Kooku sa lan la? Xaritu Maas la. Xarit kës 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 wala xarit bu yem yem nii rek.
Ah, en tout cas daal ñoom ñaar ñooy liggéeyandoo. Lan la woon?
Daf maa neex dama ko may.
Paa bi.
Ah bàyyi dama leen a bëgg sama xol. En plus ñoom dañoo mature. Genre paa yi laa mën a nekkal, xam nga léegi jeunesse yi dañoo mooy loolu.
Ah Fa na ñàpp mel ni si ndax waaye yow dangaa immature. Ah yow nag Fall nag bett nga ma nag. Yow ma defe noonu borom personnalité nga. Ah booy wut dangay wut saasu maa ni jëngal maa ni nga may wax waxi paa. Ne woon naa la ba affaire góor ak bëgganteeg nobanteeg yooyu yëpp indi wu la fi di. Ah te ngaa ne tekk rek man mi sa impaañ ma génn bëggante ci indil la. Waaw waaw man kat yow dangaa waye di de, yow amoo bopp de. Leçon bi dee ko jàng soo xëyee. Na nga neutre. Dangaa mer ah dooree tuuti ndax li ma la wax la naqari. Ah du noonu de. Na tëral waay xale. Ah waaw maa fi tey menu bi lan la menu bi?
Ça dépend si yow rek.
Ah bon?
Loo bëgg?
Man fais tout bon te semble, loo def baax na waaw.
Zeyna.
Toogal ko supp, loolu la gën a soxla.
Ah waaw, parce que supp moom dafa mature. Supp dafa mature ah moo tax mu baax.
Suppu xarira.
Mooy ma nga ca mooy bu Maroc bi. Booba laa bëgg.
Moom la ñuy def.
Lii rek dem ca waañ.
Ñu dem nduggi ji.
Yedd ko nag.
Waaw dëgg.
Ne ko mu neutre dégg nga.
Waaw incha allah.
Te mature ah. Ah merci beaucoup.
Yaay, waaye Seynabou Fall nag mag la. Ah, pour man am na droit bëgg ku ko neex.
Ba ci lan nag?
Non, mais war na mën a xool ku ko neex mu bëgg ko.
Man mii maay bëggante, maay génn bëggante indi Ismaïla.
Si yaay nag, yaay danga koy mettil quoi. Xanaa déggoo lu waykat bi wax? Amour de 7 à 77 ans.
Ah.
Donc nag bàyyi mu xool choix am.
Yow kon Seynabou Fall dafa bokk ak yow di sa cousine ba pare nga soxore ko Ismaïla. Seynabou Fall ni mu mel, ni mu jongamaa, ah, ak ni mu cleané, amoo kooku yéene ko dul mag. Te xale yu baax yi ne fi saa sumaani booy disco yi, xool bu baax li ngay wax.
Non, non, mais yaay loolu.
Mais xale yu góor yu ndaw yi ñu ngi ci dëkk bi.
Mais xanaa gisoo moroomam yi?
Ah.
Moroomam yi rek ñoo fi def loolu. Ah, man mii sax sama ki ma war a takk pour sama première femme ak deuxième femme. Tànn naa leen ba pare.
Déglu ma dëgg de nga ne la.
Ma ni. Tànn naa sama première femme ak deuxième femme.
Ah, yow daal tànn nga sa première, deuxième. Waaye yow da ngaa juum, yaa faussé. Laay da yow xanaa xamoon kër ba nga juddoo. Laa am ku ma la tànnal ba yeew morso ci tànk bi. C'est fini maintenant, c'est déjà choisi.
Léegi da nga bëgg a wax ne dañuy jur rek bëgg.
Ah bien sûr, parce que yéen du ngeen bëgg, man mi maa bëgg, man maay choisir.
Man nag maa déggul dëgg.
Ah, wax nga dëgg, kon man maa waxul la ca ginnaaw dëgg, kon loolu nga ma bëgg a riimee.
Déedéet, nekkul loolu.
Déedéet, yow non, non, waxal rek.
Non, wuy ma, yow gérer gàlle bi rek, gàlle bi gérer ko, mais yaay côté amour moom yaay génn si quoi, dama la ko ñaan.
Amour bi nag yéen les jeunes mënu leen gérer amour, mënu leen ko, moo tax man may jël di ko gérer man.
Tu comprends rien, mère.
Parce que tu ne sais rien.
Laisse-nous so happy.
No happiness.
Ah bon?
Waaw, laisse-moi ton pisser tabaski viendra.
Kër suba pigeon brisé nga may jëndal ci kii masa.
Faama, yow tamit nag. Sa nawle fi ne tey moo togg.
Yow dama la wax tey suba laa la wax.
Lekku jàmbur looy reer nga ba suur di commandé leen, day mel ni lim togg baax.
Pigeon brisé laa bëgg. Il faut nga demaat ci.
Ngeen baal ma de, mais ku mën a togg la.
Lool.
Non, maas lu neex la def.
Lool. Togg maam la.
Guddeewul.
Macha Allah, macha Allah.
Neex na te guddeewul kay.
Ku sa ceeb neex ñu ñedd sa bool.
Ay kër da raataata domo, raataata domo.
Toujours dama naan ko suñu kër Faama, sa yaay li tax ma naw ko, dafa bëgg lekk bu baax.
Nga bëgg waxi lekk.
Waaw.
Commentaire ci lekk.
Togg maam rek la def.
Kër da.
Macha Allah.
Waxal ñu waxtaan ci lekk.
Macha Allah.
Jëkkër jox maas.
Waaw. Xoola sukk bi, xoola.
Lee fi jóg di Maguette andiwaat na ko fi.
Seen nga.
Xale ya sukkatul.
Su bu ñuy sukk sax du àgg ci seen xol yi. Macha Allah.
Merci beaucoup.
Ah, yow de Maguette xaw ma ku la yar. Waaye macha Allah.
Kii ndeyam a ko yar.
Ah.
Ak yaayam a ko yar.
Yar nan la dëgg yàlla.
Maguette, Kaay toog ni, kaay toog ñu waxtaan bi gën a neex.
May ma dugg ci biir eggale raxas bi.
Déedéet, gel na nga fa dina raxas.
Maa ngi dugg raxas bi, maa ngi ñëw léegi si incha Allah.
Looy
Merci.
Te sax mère dafa am yar, dafa am yar.
Ay.
Mas dégg nga.
Yaru la.
Toggal la lu neex, Raxasal boppam bool.
Yow mii ñeme nga lu metti dëkk.
Loolu sax la nit ñi defatul.
Teg ci mère, bu ñu waxantee dëgg. Gis nga li ma lekk fii tey. Gëj naa koo lekk bi fi madame Guèye jógee.
Togg mag yi jëkk
Bi fi madame Guèye jógee laa ko gëj a lekk.
Ay yow dawali wax te moytu gisee. Yow kër te lu ne togg naa ko fi ak état bi ma toll ak lépp.
Waxuma ne toggoo de.
Bi nu umee ba tey lu ne toggal naa
Waxuma ne toggoo de, dama ne moom li mu togg.
Waaw.
Bi fi madame Guèye jógee laa ko gëj a lekk.
Waaw, ma ne lekk nga fi lu neex loolu, lekk nga fi lu ko gën a neex. Lekk nga fi loolu. Yow ci sa wàll.
Ba ma ko fi lekkee wax naa ne neex na.
Yow la tax nga lu bees ngay bañ yow?
Maas, maa ngi ci yoon bi, mais maa ngi ci yoon bi.
Li ma la wax moo tax nga bëgg a def.
Maa ngi ci yoon
Da nga war a toog déglu li ma la wax.
Mais Koy gunge.
Da nga war a toog déglu li ma wax.
Mais kon ba suba incha Allah.
Yow kat ni nga may tàggoo yow.
Nu may def nga nekk fii rek di ma bulti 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 bulti.
Su ma la bulti bultee ngay wëllax ndi ko, ngay wëllax ndi ko, di wëllax ndi ko, di wëllax.
Ma ne ba leen ñu def leen de xam naa ko kii de li muy def moo fi jóg.
Sama yoon nekk.
Gis nga su ma ñibbee soxlaatuma dara. Nu xoola baaf laay def tëdd.
Macha Allah.
Non, non, reer bi neex na de maas.
Yàlla res ak jàmm rek.
Non, femme bi mën na togg de. Non, am na jigéen ñu mën togg. Mais wuyu ma saa waay, yamal fii.
Non Dan.
Yamal fii.
Non Dan, dama war a génn wutaale lu ma lekk.
Maas lekk ko.
Dan, xale bi laa bëggul jox benn espoir.
Kon Maas yow li nga tiim plat bi yëpp da nga doon bël de rek.
Dan, yoo xam nga ne système la, yaa ma ko jàngal.
Mais nag raté nga lu neex.
Ah mais grave.
Non, reer bu neex nga raté.
Mais grave ba
Lii nag am na lu ma fàttali.